Ñuy juge te duñu ay juge. Ñuy dox ci maayi ni gars yi, loolu laay bañ. Arbitre, c'est le maître du terrain, jox nañu victoire, ñu ngi ñëw di fête suñu victoire. Amuñu nag leneen loo xam ne ni moom la ñuy wax wala moom lañ ci dégg wala lañ ciy gis. Lamb nag moo baaxoo ak coow. Lamb moo baaxoo ak coow. Ku coow jaaxal ci lamb da nga di gan ci lamb, waaye man du ma gan ci lamb.
Lamb moo baaxee ak coow, waaye yaakaar naa ne comme li nga wax sànq rek, peut-être ñi ne si plateau yi am na ñoo xamante ni tey dafa am lu ñu gis, wax li nga xamante ni tey loolu la ñu gis wala loolu la seen wala loolu moo nekk si seen xel. Sa gis-gis loolu, est-ce que ñooñu tamit maanaam tey amuñu peut-être droit wax li ñu gis, peut-être sama gis-gis?
Waaw, Sénégal maintenant xel yoru ko, ay xeli xel ñoo ko yor, te kenn ku ne am nga droit gis sa gis-gis. Du ma tere kenn na wax gis-gisam. Ñoom seen gis-gis lañ yor. Waaye nan maytu Wave yi ak Orange Money yi. Ñun kenn wéefuñu wala kenn Orange Money wul. Ñun dañoo gëm suñu bopp. Ñun li ñuy wax dañoo gëm suñu bopp ba tax toog nu ci benn plateau di wax. Te suñu toogee ci plateau wax, bu ñu waxee ñëpp dinañ ñu déglu, parce que ci làmb la ñu juddoo, ci làmb la ñu bokk, te ci làmb la ñu ne. Mais ñun ndiigu wunu kenn, tarbi wunu kenn, topp ñu ci ginnaaw kenn ngir lam ñu defal. Ñun dañoo gëm suñu bopp, formé écurie Thiaroye sur Mer, bëgg mu dem ca kaw ca kanam. Ñun yoruñu écurie bu tas, écurie bu nuy boole lan yor, te mbëri Thiaroye géej yëpp ku ne gis na leen ci ginnaaw Reug Reug. Kon ñun dañuy formé Thiaroye pour xale yi Thiaroye nekk fi di bëri, buñ fi jógee seen i rakk nekk fi wala seen i doom nekk fi. Mais formé wuñu écurie pour suñu poos.
Première chute bi, ñi naan quatre appuis am na ak quatre appuis amul, sa gis-gis si loolu, père?
Waaw, xam nga sama gis-gis si loolu, su doon man maay jugé, dinaa mën a wax ne lii mooy sama gis-gis. Mais arbitre mooy jugé, te am na loo xam ne nii ñun bi ñu ñëwee ba ci kër gi dañuy toog di seetaan, te ci yenn journaliste sax la ñuy gisee ñu toog di wax, te li ñuy wax ñun gëmuñu leen. Ñun ku ñu gëmul duñ la seetaan. Ku bëre ba tekki ngema te jëloo roi des arènes, nawloo woon la. Ñun bu ñuy nawloo Yaxya Jóob Yékini lañ nawloo ak Balla Gaye mi nga xam ne champion la, comprendre nga, ak Modou Lo mi yor roi des arènes. Mais ku bëre ba tekki ngemba te tak yoroo roi des arènes, nawloo woon la. Boo tax boo toogee ci plateau di wax duñ la bàyyi xel.
Ñu gis aussi que ne Sa Thiès invité waat nañu ko si guddi si benn émission, yaakaar naa ne ñoom Tafa Gueye fa nekkoon, ñoom Bécaye Mbaye, ñoom tamit am na lu ñuy wax ba gis nañ sax, yaakaar naa ne ki nga xamante ni tey moo di Ahmed Dem woote na fa dugg si émission bi, am ay kàddu yu mu fa yëkkati.
Man mii forcé naa woote pour bëgg a dugg, mais mënumaa dugg. Bi avant Ahmed Dem di dugg ak bi Ahmed Dem di dugg, forcé naa dugg pour mënumaa dugg. Te bu ma duggoon ni damay tontu. Même woo naa, jël naa jéem a woo doomu papa Boy Kayre, sama xarit la, nu mu tuddati, Boy Kayre.
Père Kayre, waaw.
Doon naa ko jéem a woo, maa ngi ak numéro am pour bëgg mu dugal may ci émission, parce que damaa jéem a dugg ci ligne bi, mënuma dugg.
Dëgg la.
Mënuma kaa jot, ma xam ne xëj na lii la Yàlla dogal.
Sa gis-gis si li xew foofu noonu, ñuy invité Sa Thiès si guddi, sa gis-gis si loolu?
Non, polémique la rek, parce que Sénégal dëgg la bëgg. Te nan bàyyi toog ci télé naan na Sénégalais yi wax dëgg. Sénégalais yi ñoo jur ku la jur. Kon Sénégalais yi dëgg rek la ñuy jugé. Jarul di dem di jëli nit di ko indi. Ñun xam nañ lépp ni mu demee. Ko ëpp li mbokk mënoo ko jëw. Dañ kaa jëli Sa Thiès, dañ kaa jëli këram, andi ko ci plateau bi. Te ba mu réactionné ci biir géew ba, man Moustapha Gueye, man maa ko tontu, man Alaaji, man maay papa yi Reug Reug, ragalu ma ci dara. Ba mu ñëwee suñu cumukaay wax, man maa ko tontu, mu daw.
Mais loolu man dama dégg ñu ne dafa ñëw ba seen cumikaay ne leen ngeen joxe ndam li, moom moo leen ndam li.
Maa la wax lii, moo ñëw ba ci man wax ma ko, ma ne ko yow lu tax bu la Yékini daana joxe woon ndam li? Te kat jël la def na la ko ci benn victoire, ci benn combat, lu tax joxe woon ndam li? Yow yaay mi, yow miy mag, boo joxul bon exemple, ñun nan la ñuy joxe bon exemple? Arbitre c'est le maître terrain, ñu la jox victoire, jëloon suñu victoire, ñëw di féete suñu victoire.
Ñoom nag nee nañ dañuy déposer recours.
Am nañ ci droit, loolu la leen yoon jox. Am nañ ci droit, loolu la leen yoon jox. Man li ma mën la d'accord mooy ñuy juge te duñuy juge. Seen xel lan yor, ñu teg leen ci média ñuy wax, nan yem fi ñu leen teg, yem wax li ñu leen wax. Loo xamul xamoo. Même média boo ci nekkee, boo xamee dëgg sax, yow da ngay filmer fii, filmer fële.
Waaw, da ngay
Amal foo yem, bu la kenn dugal.
Impartial.
Mais am na ñoo xam ne dañ leen di dugal ndig lan Wave ak Orange Money. Ñun danoo nam ma dara. Ñun ñu ay lébu. Boo ñëwee fii xam nga ne ay lébu la, namuñu dara, li lépp ay gaal la. Xoolal fii stade ba, xoolal dañ kaa duy ba mu fees del. Ñun ay lébu la, namuñu dara. Reug Reug du ndigu kenn, du topp ak kenn. Mbër mu bëre ba tikki ngemba di ndiigu nit moo loolu moo ñaaw. Te ñun du ndiigu kenn, topp ñu ci ginnaaw kenn di kamaral. Reug Reug kenn mayu ko loxo. Masul toog ne maay doomi diw wala maay doomi diw. Dafa tracé avenir am ba egsi fi mu egsi nii, ci mbappat, ci arène, ci MMA, drapeau chef de l'état, drapeau bu ne jël na ko andi ko fii ci kër gi. Ñun namunu victoire. Dafa tab Reug Reug mooy sunu victoire. Te Reug Reug daan na, Reug Reug daan na, dootul ndam si ñun. Danoo mandi ci ay ndam. Reug Reug daanu na nag, mooy événement ci Thiaroye, ci Sénégal.
Événement.
Mooy événement ci Sénégal. Mais ñun namuñu victoire, namuñu loolu. Ñun namuñu loolu. Ñun duñu ndéegu, ñun duñu dunguru.
Fan la jëm?
Ci kam moom bu ko déggee nag xam, parce que man la waxal, maa ko tontu. Man Reug Reug mën na communiquer, mais bàyyi mën naa communiquer. Man mën na maa wax ba àggal te du ma tudd turu kenn. Te ku dégg samay wax di nga xam ne yaa ko moom, parce que si man la ñëw wax, man maa ko tontu. Da ngeen a war Reug Reug dafa rem toog ca table ja ne Sa Thiès daan na, jox leen ko victoire bi. Kon xanaa léegi mu arbitre bi léegi kon li mu def lan lay jëriñ? Ñun neerwaanunu de, ñun neerwaanunu.
Ñun ndiigu wunu kenn, ñun kenn wéefunu kenn, Orange Money wunu.
Mais est-ce que père tamit loolu mënul woon jëy jaye mu maanaam mënutoon jur jaye?
Ah kay, yow loolu di nga ko def, ñëw ba ci kaab ñeneen ñi nga xam ne ñoo am victoire, nga ne leen da ngeen di dem jox ko la victoire. Kon ñoom la àndal te moom moo dem jëli Sa Thiès andi ko ci guddi gi. Ñun oo nañ ñu pour ñu ñëw, ma ne kenn du dem, kenn du dem. Ñun oo nañ ñu pour ñu ñëw ci plateau bi, kenn du dem. Plateau ba ña fa toogoon ñëpp la ñuy wax, dara du ci dëgg. Man maa ko wax, ragaluma li may wax. Ña fa toogoon li ñuy wax yëpp dara du ci dëgg. Nit ak média da ngay analyser rek, mais bul joxe verdict. Nit ak média da ngay analyser, mais bul joxe verdict. Mais ña fa toogoon démb kenn dootu ci nit ak média. Bis ni ki tey man Alaaji Kan weddi naa leen ñoom ñëpp. Ña toogoon ca plateau ba weddi naa leen. Nit ak média du joxe victoire, du joxe résultat, day analyser rek teg. Doomu aadama yi ñooy analyser.
Reug Reug nag père, lan moo ne si yoonam?
Ñun amuñu adversaire bu ñuy taamu. Ba nu départ ba léegi amuñu ku ñuy taamu. Ku nu làmb boole dañuy bëre ak yow.
Mu mel ni gëm seen bopp ngeen di demee jamono ji te yaakaar
ba tey boo ñëwee fii Thiaroye sur Mer nga xam ne gëm suñu bopp la ñuy demee. Gaali Caaroy lan yor, ay waa Caaroy nekk ci lébu yi génn, waa Caaroy géej yëpp génn, ñuy jubilé suñu victoire. Kon ñun dañoo gëm suñu bopp. Amul benn autorité nag boo xam ne nii ñu ngi dem ci yow di la wax naka sulu noonu. Déedéet, boo nu jàppee nu jàpp la, boo nu bàyyee ñu bàyyi la. Ñun Caaroy la ñu gëm, Caaroy la ñu am, Caaroy la ñu dëkk. Ñun on est fier pour être ay Caaroy waa. Ñun jëndi wunu mbër, ñun jëndi wunu mbër, danoo juddul mbër, yar mbër ba mu màgg doon champion.
Mais ñun dañoo dem sànq ci Khadim Ndiaye, mu limal ñu ñaari nit ñu dëkk Caaro yi. Kenn ki mbër la, kenn ki ci télé la nekk. Mu leen nee na ñoom ñoo jàppale Sa Thiès.
Dëgg la.
Ci biir Caaro yi lañ dëkk.
Waaw, loolu dëgg la.
Mun na am.
Loolu dëgg la.
Da ngay dëggal loolu.
Waaw, loolu dëgg la. Am na ñu toog ci média, yor média, du dara ci Caaroy, danoo wàlli waan si Caaroy, mais dara ci Caaroy du xeex ab waa Caaroy. Suñuy baay ñoo leen daggal. Ñeneen ñi ay cholesterol lan doon jaay, ñeneen ñi ay cholesterol lan doon jaay ci Caaroy, ñu daggal leen ñu dëkk. Waaye ñun dañoo juddu juddulu dëkk dëkkale.
Déet waay père.
Ñun dañoo juddu juddulu dëkk dëkkale. Juddu dëkk bi du def loolu.
Loolu kan la?
Ku sa deret di daw ci Caaroy ngay faral keneen, amu fi Caaroy.
Ne nee na Mbaye Ngoné Fall ak Ousmane Diop.
Mbaye Ngoné Fall, Ousmane Diop.
Wul kële mu tontu la ci loolu.
Mu ne.
Loolu moom yaa ko wax. Ñun day seetaan télé di déglu. Ñun position boo ñëwee rek, ñun waa Thiaroye xam nañ ko baax a baax a baax. Mais nag doomu Thiaroye yi, d'origine Thiaroye moom am na taxawaay muy taxawaay, mais du boobu taxawaay. Ñun loolu de bi mu ko waxee si ñun defuñu veillé wuñu, parce que xam nañ ne duñ d'origine Thiaroye, moo tax dañoo wàll si rek. Mais d'origine Thiaroye, d'origine Thiaroye pire, ñi nga xam ne seen baay kenn tàggalu leen, ah dañoo ñëw juddu fekk seen baay sanca, ñooñu duñ wax jooju wax. Ñooñu ñooy d'origine Thiaroye. Te d'origine Thiaroye yi ku nekk gis na ne ñu ngi nii, ñoo fi toog, ñoo fi toog, ñooy wax. Ñi des na ñoo gëmul seen boppam, mais ñi gëm seen boppam bu ñu waxee ci média bi ñoo xam ñoo gëm seen boppam. Waaw, mooy comme li sa waay wax rek. Bu yëpp orange ba dem moom ñun sonaluñu, ñun sonaluñu. Ñu ne entreprise ban yor suñu gaal yi nga gis nii ay entreprise la. Suñu gaal yi yóbbu gën gaal gu ci dem nga jógee 100 personnes, 200 personnes, ñu yaakaar ci gaal yor seen kër, yor seen jabar. Ñu ne entreprise lañ yor, ay lébu lañu. Waaw, te manifesté wuñu ko, manifesté wuñu ko. Lu nekk ci ginnaaw Balla Gaye moo kii ñun téeméer mu ngi fii ci dëkk bi. Dëgg namul dara.
Am na solo père.
Namul dara.
Ay ca père yéegale, yaakaar naa ne parce que tamit foo ñu dugg aussi ci côté Reug Reug, maanaam li ko dese si carrière am.
Waaw, boo gisee ñii mën la waxal ak ñoom, ñi sëtay Ibra Ndiaye lan, ñii danoo bokk ci làmb. Kii sama ginnaaw doomu Treize Ndiir la.
Treize Ndiir men.
Waaw, kii mooy taawam, kii mooy Mot Jenn.
Ñu tuddee ma Mot Jenn mbër.
Mot Jenn mi nga xam ne mooy waaye Mot Jenn ñu tuddewoon ko Laay Sigaar. Kon ñun ay doomi mbër rek ñoo toog fii di wax ak yéen. Ñun duñu ay waja waja ci Caaroy, ñun dañoo dëkk dëkkale, maye ay nit ñu dëkk. Parce que ñii may wax nii suñuy baay ñoo doon ànd. Suñ demee ba jóge fi, suñuy mag di bëre ba ñun ñu bàyyi, suñuy doom ñëw di bëre, ànd bi ba tey xam nga ne tasul.
Dëgg la.
Ñun du ñuy wàlli waan, ñu doonoo dëkk dëkkale di maye. Ñun Caaroy laa dëkk rek, on est fier pour être Caaroy waa.
Fu mu jëm Reug Reug?
Reug Reug fu mu jëm ak a bari proposition yi ne ñu ngi ñuy oo duñu ko jox.
Nii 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 nii.
Nii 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 nii, mais ku nu làmb boole dinañ bëre ak yow. Dama ne bu dee dañ fee bàyyi.
Waaw.
Lébu yi lañ fi bàyyi.
Mais Reug Reug bi ma gis muy def vidéo bay laaj Ama Baldé, Ama sax gis naa ma ko statut Reug Reug. Père, est-ce que da ngeen seetaan Reug Reug di dugg foofu?
Fi mu duggoon foofu la di Ama ak kële lu ñu wax du ay mag rakk la. Ba tey dërëm bi génnul gaal gi de.
Waaye
Bu nu làmb boole ñu bëre ak ñoom. Bu nu làmb boole ñu bëre ak ñoom.
Aussi mu doon jubilé démb.
Ama non, Ama moom.
Voilà, moo tax kon yow dégg nga ma. Man neew ma Ama mu ngi doon jubilé, yow yaa ne ma Ama mu ngi doon jubilé. Kon fa la bokk. Bu nu làmb boole ñu bëre. Parce que c'est le même cas.
Non, damay laaj père ndax jamono ji yéen ñeme ngeen jël Ama Baldé?
Na ñëw tey. Na ñëw tey.
Père Ama Gaynde mer la fanaanoo de.
Man dama kaa yërëm. Wallaahi azim. Xëy na du bëgg a bëre ak moom moo tax may wax lii. Mais xale la. Am yaakaar ci ginnaaw. Magam di Jules Balde di sama xarit. Mu am yaakaar nag ñu bari ñu nekk ci ginnaaw. Mu toog 4 ans.
Bëriwul.
Bëriwul. Dafa metti ci moom.
Léegi mu def
Dafa metti ci moom, man dama kaa yërëm. Mais amuñuy proposition yu ñuy tegagul foofu, mais dama ne ku nu làmb booleel dañuy bëre ak yow.
Lac de Guiers 2.
Combat bi moom lañ jëkkoon a wax, mu génn ci média bi ne danoo xeeb. Moom lañ doon jëkk a wax. Mu toog ci média bi, xale bu yarul du ma la may sens, ku réew du ma la may sens, di wax ay wax yoo xam ne du waxi làmb. Làmb da ngay wax ci média parce que yéen loolu moo tax ñu teg leen fi. Ngeen dem ci ñaari camp yëpp di xool adversaire yi ni ñuy waxee pour ngeen mën kaa teg, nit ñi mën kaa déglu. Reug Reug mën na communiquer, mais ay bàyyam mën na noo communiquer, parce que toujours maa ngi dégg ñu naan Reug Reug mën na communiquer, xale la.
Dara jee tàng xam naa.
Xale la, mais ay papaam yi ko ëmb mën na noo communiquer, te ko loolu ñu ci laaj mën nañ laa wax. Ñun ñooy làmb.
Boo ko doon Boo ko doon conseillé.
Ñun doomi Modou Kane, ñun ñooy làmb.
Boo ko doon
Amuñu lu ñuy ragal wala lu ñuy tiit.
Boo ko doon conseillé, lu muy yokk wala lu muy wàññi si li ko dese si carrière am, lan lay nekk? Parce que yaakaar na ne critiques yi xaw nañ bëri côté am, côté poids beeg, côté ni mu bëree ak yooyu noonu, père.
Xam nga Reug Reug xale la. Bëre MMA buñ ko boolee ak sunu culture, sunu culture foog nga am poids, foog nga am doole. Te ku nekk làmb ji de bëri nga xam ndax Reug Reug andi na doole wala déet. Ñaari songe moo songe Sa Thiès. Te première site bi damaa dal ci kawam, lu tax mu demee nii? Mu ne dama kaa bëggoon a yanu, dama kaa bëggoon a yanu. Te man du man maay wax de, làmb mooy wax ak sénégalais yi. Te xoolal fa mu ko àgga, ndax loolu mënoon naa ne wala mën la ne. Kon lu Sa Thiès def ba loolu amit, deuxième site bi wane waat na ko, parce que dañ kaa daan ba mu jaaxal.
Mais maa ngi fore ci weewu bay ñu naan amul woon ngemb, amul woon galaaj, da nga ko doon toroxal démb.
Waaw, xam nga boo déggee ñu waxee loolu, li am démb c'est la première fois sénégalais yi gis ko. Ñun Coly Faye day dugg ci géew bi, ñu ne ko da nga am licence, doo dugg ci géew bi. Waaw, lu tax Balla Gaye ñu bàyyi ko mu dugg ci géew bi te am licence? Man waxuma pour jaxase kenn. Média ngeen yow, da ngeen di juger rek.
Dëgg la.
Te cercle bi ku fa nekk démb, ku nekk xam nga ne ñun dañ ñoo tooñ, parce que ñun histoire yi am yëpp suñu camp la amee. Kon ñoom ñoo ñu fekk si, ñun fekkeewul leen. Coolu yi am yëpp suñu camp la amee.
Nga ne Coly Faye dañ ko aaye dugg te Balla mu ngi woon.
Balla Gaye mu ngi dugg, te ñoom ñaar dañ ne ku bokkul écurie doo ànd ak sa morom, te ñoom ñaar bokkul écurie.
Mbër bu am licence amul droit
dugg ci di en cercle bi. CNG tëral na loolu, du man maay jugé nag. Ñun droit rek la ñuy topp, parce que Pala Diop mooy suñu manager, te droit rek la ñuy topp. Lim ñu wax rek loolu la ñuy topp. Wax nañu loolu, loolu la ñuy topp. Ku bokkul écurie ak sa morom doo ñëw ci écurie bi. Balla Gaye ak Sa Thiès bokkul écurie.
Dëgg la.
Écurie Double Less ak écurie Balla Gaye bokkul.
Dëgg la.
Te mu ngi ñëw ci biiram. Ba pare ñu ko ba ci biir géew bi, ñëw suñu kaan ak di convoqué, te kooku mu doon convoqué magi Reug Reug la. Ku toog di kooku mu doon dàqaloon magi Reug Reug, ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Moo tax Reug Reug kar Sa Thiès bu max.
Ba ma ko waaw.
Léegi droit la wala du droit?
Deret jee woote.
Waaw, léegi loolu droit la wala droit? Sa mag ji nga bokkal ndey ak baay, bu nit ñoo riiree jëm ci si moom, nooy def yow?
Man benn affaire tamit bëggoon naa ko souligner. Dafa am benn sëriñu Sa Thiès, nee na moom mu ngi baalu ak Reug Reug ndax moom sotti na ko sawu mbaam. Mais nan ngay ëmbee mbër ba loolu du di ko dal tamit?
Waaw, xam nga moom la mu def la gis ba tax mu di ko wax. Te comme moom nee na def na loolu, mu ngi baalu àq. Ñun ay jullit lañ, baal nañ ko. Mais ñun amuñu lu ñuy def loo xam ne nii lu ñaaw la lu ñuy toog di ko wax.
Mais père, xëppante gàllaaj tamit, est-ce que loolu narul yàq lamb?
Non, foofu buñ fay wax, duñ wax ci mbëri, ci sëriñ sa la ñuy wax. Parce que violence yu bari yuy am, loolu moo ko indi. Face à face bu ba maa nga fa bi tojoon, man mii maa nga fa, maa yóbbuwoon Reug Reug. Comme rangale ma la. Mais du man maay jugé. Sénégal teg nañ fi ay nit ñu baax ñuy jugé, ñuy atte. Ñooñu ñooy atte. Mais bu doon man maay jugé, kon ñaar yëpp damay atte. Man bu ma tooñee dama naa maa tooñ, mais bu ma tooñee nan ne ma dan maa tooñ. Mais du man maay atte, maay jugé. Mais am naa droit nag sama position ma wax ko.
Nga wax ko.
Man dew ma camp Sa Thiès. Sa Thiès mu nga féete côté bële, ñun ñu féete côté bi. Balla Gaye moo ñëw côté bi, Sa Thiès ñëw côté bi, ba nar a jotee ak magi Reug Reug. Kon foofu Sénégalais bu ñuy atte mën nañoo atte li am. Ñun demuñu côté bële, ñoom ñoo ñëw côté bi, kon ñoom ñoo nu tooñ. Mais du ñun ñooy atte, ñun ñooy juge. Ñun am nañ droit wax suñu position pour Sénégalais yi xam. Te ñun dañuy kontaan ci yéen li ngeen ñëw ci ñun, ñuy wax ak yéen li nga xam ne mooy xew-xew.
Dëgg la.
Yéen a nga fa woon sax donte, mais am na lu bari loo xam ne dañ leen koy wax pour yéen ngeen yokka ci li ngeen yor, parce que am na lu ngeen yor. Man nag attew ma, yéen attewoo leen. Damaa kontaan ci li ngeen di jugé.
Am lu ma jaaxal lu musul woon gis ci Reug Reug. Démb dafa dem ba dugg ci làng gi, dëppaat dellu ci cummikaayam. Lu xewoon?
Waaw, booba xam nga loolu yëpp ay tojal la rek. Làmb moo baaxoo loolu. Di nga dem ba mu yàgg sam xel am ci lu mu dem, nga dewaat ñëw, ñu ëmb la, am lu la defalaat, nga delluwaat.
Delluwaat.
Làmb moo baaxoo loolu.
Mais Reug Reug, père, fi may mujjee mooy ku ko gis wala kuy dund lamb xam nga ne Sa Thiès bu taxaw mënoon na ko dóor ba mu daanu. Xaw ma ndax Reug Reug dañoo jàpp ay loxoom wala Reug Reug dafa mënta xeex, dañ ko jàpp ci gàllaaj wala parce que il était waaw, il était méconnaissable.
Dëgg la. Parce que man koo gis Mu téye mbër noonu te tàqaliw ko ak yow ba bu yàgg, lu xewoon lan?
Lu xew?
Waaw.
Gàlla jàpp ko.
Waaw, xam nga mooy li ma la wax léegi rek. Ñoom danoo dem ci seen nit ñu baax, ñun ñu dem ci sunu nit ñu baax. Yàlla andi loolu démb. Li Yàlla andi démb, dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Mënoon nañ kaa dóor mu daanu.
Mënoon na gën a ñaaw.
Mënoon na gën a ñaaw parce que gis nañ fii lu ne de. Ñun ay doomi mbër lañ, doomi làmb la. Gis nañ fi lu ne, mais loolu yëpp day tax nga yokk cere dolli ñeex.
Te Reug Reug dafa wàccu démb.
Yaa ma ko wax de.
Boo xoolee ci nitu làmb.
Waaw, mënul ñàkk, lu ne la ñuy inventé.
Làmb ji
Sénégal du sama xel rek mooy Sénégal.
Làmb ji am nañu gis ne aussi da ngeen yéex a jóg, maanaam da ngeen yéex a dugg si àll bi. Lu waral loolu?
Non, teel na noo dugg ci àll ba, ba am na sax yu bari yoo xam ne daje nañ ak ñoom ci àll ba.
Am bëggante ngeen ak gars yi.
Waaw, ci àll ba.
Waaw, parce que man dama gis démb Sa Thiès lu ma musul woon gis ci moom démb, gàllaaju séeréer la indi démb.
Waaw.
Lu ma jaaxal.
Waaw, xam nga mooy li ma la wax rek. Daje nañ fu bari ci àll ba. Daje nañ fu bari. Waaye nag Sénégal lañ nekk, ku wax feeñ. Te ñëpp di leen wax, yéen a ngi seen site. Ñëpp di leen feeñ.
Est-ce que Reug Reug il n'a pas été trahi?
Non, xam nga jikkay Sénégal du man maa la koy wax, du yow yaa ma koy wax. Nit la mu lay wax ak li nekk ci moom au fond du benn. Nit la mu lay wax ak la nekk ci moom du benn. Nee naa la bari na yuy bari yuy am yuy yàqu. Na ma Yàlla baal ci sëriñ yi ma ko war a wax, ñoo indi erreur bi. Su ma nee naa la sànni gàllaaj na la laal, yow kële sëb sëriñ jox na la nga ma sànni gàllaaj nag ma laal, mais bu nu xeexee yaa indi xeex bi. D'accord nga loolu? Moo tax ma ne la am na loo xam ne nii na ma Yàlla baal ci sëriñ yi ma ko war a wax. Violence yu bari ñoom ñoo ko indi. Su ma la joxee gàllaaj ne nag ma ko xëpp, yow ñu jox la gàllaaj nag ma ko xëpp, la sëriñ ba wax ngay def pour bëgg a ndam. Mais bu coow amee, nan revenir suñuy xel xam ne ñoo indi coow. Mais bu leen bàyyi woon ñoom ñu ku nekk ñëw toog wax ak say adversaire, say supporter, say fans club ak ñi la jàppale, kon coow du am.
Am na solo père, ñoo ngi lay jaajëfal.
Maa ngi leen di jaajëfal yéen it, di kontaan ci waa Lutte TV. Vraiment kontaan naa ci yéen trop trop.
Dëgg la.
Li ngeen ñëwee ànd Ak waa Improm.
ak waa Mprod. Mprod.
Ak aussi destruction arène bi. Bijou bu toll.
Waaw, yàq bi démb tam vraiment.
Siège yi di dal fu ne. Loolu lan la en tant que nitu làmb?
Waaw, loolu xam nga boo déggee man ma ciy wax, ce n'est pas la première fois, te toujours la ma daan wax laa doon wax. Ku ko yàq sa bopp nga ko yàqal, parce que arène bi ñun ñoo ko moom.
Ñoom ñoo fay toog.
Jëggaani wuñu ko fenn.
Ñi koy sànni ñoo fay toog.
Te suuf si it, suufi arène ba suufi Caaroy géej la.
Caaroy wala Pikine?
Laajte waatal.
Tooli Caaroy géej.
Dégg nga, tooli Caaroy géej la. Suufi arène bi.
Ah.
Tooli Caaroy géej la.
Caaroy géej ñoo leen foofu de Ama Baldé nee na toolu maamam.
Ah, yow Ama ne toolu maamam.
Waaw.
Waa léegi Ama nan la mën a nekk tooli maamam te ala Ama Falaye Balde moo fi indi Fodé Doussouba, te Fodé Doussouba Fass la nekkoon.
Fodé fi andi Falaye.
Waaw, fo moom laa dama ne Fodé moo fi indi Fallaye.
Waaw.
Ah, te ñoom Fass lañ jógee ñëw foofu. Dama ne la doomu mbër ngay waxal. Kon ñoom dan lan mën a mooma foofu te fekk fa foofu?
Ginnaaw raay fépp tooli
Ah.
Loolu dina doy waar.
Léegi damaatal yow ci magi làmba nga laaj leen foofu tooli kan la. Du man maa la wax pour ne la man maa la wax lii de. Comprendre nga li ma la, man sama xalaat rek laa la wax.
Dafa mel ne Père Thierno Ndiaye mos na maa wax genre wax bii de.
Waaw, damaatal ci magi làmba nga laaj leen suuf soosu suufi fan la.
Waaw, rappelé ma tuuti ma pare.
Suufi Caaroy géej la.
Ku fa lekk xaalis Caaroy géej nga dëkk.
Suufi Caaroy géej la. Barke yonent bi laa lay giñal, foofu suuf yëpp suufi Caaroy géej la.
Nee na suufi Caaroy géej la Marine. Père, loo bëgg a wax si loolu?
Waaw, yàqam moom, yàqam stade bi siège am na ñaari cas moo ci am. Benn bi supporter day yàq, benn ñu daan sa mbër nga yàq. Mais bi njëkk am démb moom problème mu policier yi laa ñoom laa jox toor.
Bu njëkk bi.
Waaw.
Gémi yi.
Waaw, ñoom laa jox toor.
Dóore bi.
Waaw, parce que benn doomu aadama def benn faay bu ndaw, nga ñëw attaque mu nar a jur coow, bàyyi ko. Mais dañuy ñëw rek dóor.
Dóor, waaw.
Ñëw attaque dóor. Te boo ñëwee si famille comme caare yi nekkee lébu nii, ñun ñoo ko ndey ak baay, nga dóor kii. Kii man la seetaan, kii ñu gaañ rakam wala ñu gaañ magam, ñii dañuy ñëw riposter. Bu ko defee mu jur coow, moo indi histoire bi njëkk moom. Dëgg Yàlla neexul ba neexul, mais man dama koy am droit yi laa nangu ne il faut ñuy pardonner yenn événement yi ñu koy sawe. Waaw, yenn événement yi ñoom ñoo koy war a sawe, mais bu dóoree rek mënoon a juree te événement bi Waaw, bi ci des nag moom supporters yi moom danoo war a xam ne ñun ay Sénégal lan, ay Sénégal lan.
Lii fii wax moom lii fii.
Daan sa mbër wala waru la tax nga jël siège yi nga xam ne ñoo ko moom sa bopp di ko xalam. Man loolu du ma ci d'accord ak benn mbër, du ma ci d'accord ak benn supporter, parce que ñun ay nit lañu, war noo toog ci ay canapé yu baax. Làmb war naa toog dépassé fi mu ne nii. Waaw, mais buñ toogee man del lañ ciy xeer, Ñu toogaat ci xeer. Mais loolu développement, loolu retardement de làmb la, retard. Te bu ñu amul chance ci luñ jëmaat, parce que démb li ma gis. Moom dindi seesi sax moo gën.
Dëgg la.
Gën ñaata nit dafa xaañu, man mii dama sees dama doon ci tànk ba ma gaañu.
Waaw, jaajëf. Ziar nañ la.
Waaye maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax.
Père, yaay kan?
Di rafet leen taxaw. Man, je m'appelle Mamadou Ndir. Ñu tuddee ma Mot Jenn mbër. Man maay taawu Thérèse Ndir, mbër bi ngeen di dégg.
Père Thérèse Ndir.
Waaw. Dama bëre ba bàyyi bëre. Tekki naa gemm tam nit mosuma daan.
Déet waay.
Ndax man ak génération Moustapha Gueye, Birane Koumba, Saka Dior, genre yooyu laa doon àndal, ay Georges Marché de Fass. Ñooñu laa doon bërandool. Maa ngi daan ànd ak Pape Rëg Rëg jaagaan kan, Ibra Ndiaye Tine, ay ñoom Maodo Ndoye dàq fay. Ñu yaroo ci kippaaru ñoom Papa Kan, Papa Kan, Ablaye Kébé, Ndaate Cembarga, Seli Dieye, ñooñu formé. Damaa xëy xëy rek bàyyi ko fi dem armée. Je suis un ancien sous-officier supérieur des sapeurs-pompiers. Yàggul la retraité et je suis le chargé de la sécurité à Thiaroye-sur-Mer. Dama lay wax ne la làmb dafa yaatu, bëri ginnaaw te pare ëmb beaucoup de ethnie. Ethnie bu ci nekk ñëw ak sa jikko, ñëw ak sa cosaan, ñëw ak sa manin. Ñun Caaroy Géej wenn xeet lañu di lébu gi ci làmb. Ku ne xam na ne Caaroy Géej bi c'est un village référence ci làmb, ndax mbër yi ma la limal mag ñooñu. Commençant par baayu Papa Kan di baay Modou Kan, kilifa la woon ci làmb ji, ba ci rakkaam baay Bugguma Kan. Ñoom Papa Kan wàll si génération ba wàcc si ñun ba ni mu wàccee tey ci Reug Reug. Caaroy Géej mosula provoqué di yàq làmb. Noonu la mel ci aussi lébu du contre buur. Waaye situation yi am démb, Reug Reug ku ne xam na ne ñun ñi dëkk ak moom bàkkewuñ ko lu dul mbër, ndax ba muy xale ba léegi mbër lay foye. Fii si tefes gi la juddoo, bëre xeex rek la xam, bëgg ko nag, gëm ko, fa mu teg bëtam dafa sori ci làmb te mu ngi ko sàmm ndax daf ko gëm. Waaye bu ñu agsee ci làmb ji, diggante Sa Thiès ak Reug Reug, Caaroy Géej la ak Géejawaay. Géejawaay du Caaroy Géej kese. Ku ñu am leen ter rek ñaare polémique am bëri na fi. Du ma ne nag du ma condamné bëri seen bopp, waaye dañoo war di wax ak ñi leen wër, parce que provocation yi lu si bëri si ñoom lay jógee. Li am démb nag, làmb yaa toujours des hauts et des bas. Li xew ci tribune bi, provocation bi ci biir géew bi la jëkkee, parce que ñaari camp la, ñii fer fii, ñii for fii. Kenn ku ci am benn frustration, xalaat ne dañ la tooñ rek, sa réaction ce sera aussitôt. Loolu moo indi destruction bi ñu yàq stade bi nii. Kenn du ko rafetlu nag, ndax c'est un bien pour le Sénégal te ñun mbër yi ñoo ko moom. Kenn du rafetlu stade bi ñu yàq nii. Waaye di ma la wax ne li ko yàq, provocation bi ci biir géew bi la jógee. Boo sentir ne dañ ma tooñ, am na foo ko war a mën a jooyee. Waaye du da ngay jóg rek yor sa mer, loo neex nga def, tojab stade wala yàq bi wala damm say te tey jii buñ la ko fayloo woon, sa perte lay doon. C'est pour le Sénégal. Sénégal di reyante ba defar leen arène nationale bu mel ni bu ci ayib ñu da ko def nii. Man démb damaa toog, sama xol bi jeex ndax loolu.
Am na solo.
Waaw.
Ñoo lay jaajëfal, père.
Waaw.